Doon seetaan te commentaire ñu, mais nii la rek dañuy dollante xalaat. Moi je suis pas parfait. Waaw, xel la ñuy yaakaar, mën nañu wax sax li ñuy yaakaar ni li ñuy wax ni lu jub la, fekk jubul. Mais nag nit ku ne am na lu la metti, te lu ñuy metti rek la ñuy wax, te yaakaar naa partagé nañ ko ak Sénégalais yu bëree bëree bëri. Dañu rafetaat xol yi, dañu bàyyi di humilier nit. Nit kenn du ko humilier, nit dafa sacré. Waaw, li Yàlla wax ci Alxuraan wax na ko, nee na ku sàcc nañ dagg sa loxo. Fii nag charia daw fi. Li ñu def ku jigéen ki démb ñaaw na, na yoon def liggéeyam, loolu la ñuy laaj. Bi ci topp, na yoon defaat liggéeyam. Citoyen bu ñëw, xamoo fu mu jëlee otoom, ñëw gaare ko sa buntu kër, nga tojate ko. Fii ci Wakaam la xewee, nga tojate otoom ba mu yàqu, na justice def liggéeyam. Donc loolu rek la woon. Ñu ngi leen di bëggee, di leen jaar Moustapha élément Bart, di leen bëggee bu wér a wér a wér. Donc nii la rek, nii lañ koy defee, citoyen nañ rek. Lu ñu fi wax nag lu jub suñu borom la, lu ñu fi wax mu dëng tamit ci ñun la. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm rek suñu réew. Bu ñu fi ñëwaatee tamit, ñuy wax ci lu baax rek, ñuy wax ci loo xamante ni réalisation ci yu baax la. Nañu roy ci pays yu baax yi. Pays yu baax yi, pays yu développé yi, lan moo leen développé? Mooy seen xol dañ ko defar, dañoo discipliné. Discipline nag bu amul fii ci mim réew, réew mi du daw, du dem fenn. Kon nañ defaraat xol yi. Clean day, clean cerveau moo ko gën. Jaajëf sama gars yi, allez, bëggee kon ba beneen, na ñëpp nekk ci jaamu. Jaajëfate.